Wax fi jërëjëfe Baye lu jaadu la. Jërëjëfe Baye Niass.
Mënoo wax.
Taxaw na fii bi muy seet si jumaa ji, biñ ko tabaxee ba pare, ndax biñ koy ubbi doomam taawam la yónnee Alxaaji Abdullahi al Xalifa. Fekk ko fi.
Tëddal.
Alxaaji Abdullahi ñëw ubbi ko. Bim ñibbisee ñëw seet si ko, ndax ki tabax jumaa yi Medina Baye moo tabax jumaa ji, muy sunu maam Abdourahman Fall. Bi mu ñëwee dafa ne Abdourahman, yow kat tey ba da nga leen a beral loxo, am ku ne jumaa ji day amut ci réew mi. Bàyyi na ko Afrique jumaa ji amut fi. Bàyyi jàllar bi ko xool maam Cheikh ne ko dëkk bii day li fi ne yépp ma ko fee fekk. Maam Cheikh sëgg ba yàgg mu ne ko Ñas da ngaa baax rek, waaye fii lu fi ne yaa ko fi def. Kon jërëjëfe Baye. Maa ngi nuyu mboolem man waxtaanuma. Su taxutu nag Aliou Niang ne moo xewle. Konoon tey dama doon bàyyi rek kàddu yi noonu mu jàll, ndax wax dëgg Yàlla bu fekkee wax lu nit jëriñoo rek la, ñi fi jaar wax nañ wax yoo xam ne nit mën na ci jëriñoo. Waaye rek ku mel ni Seydina Aliou Niang mënuñoo ñàkk wax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko gërëm, di ñaanal Yàlla daayira bii di Naylul Amaani, ànd ak ñun ci Yàlla, ànd bi rafet lool. Baye Alaaji Baabu, maa ngi lay seedeel ne ndaw yii ñu nekk ndaw ñun tam ànd ak ñoom, te Baye ndaw rek la soxla, Baye soxlawut mag. Cheikh Ibrahima Niass, Baye soxlawut mag, Baye àndut ak sax mag la, dinaa ko leeral. Yonent bi xutba na ne mag du dem aljanna. Am benn jigéen jóg na ko yaa rasulallah, bu demee noonu ñu ala ko di suñ jaamu Yàlla yi fu mu pare. Mu ne waa li ma bëgg a wax mooy ku Yàlla nar a yóbbu aljanna, yëg-yëgi ndaw la lay jox. Cheikh Ibrahima bind ne wa baadu man radaa fi waqti lkibari indi ka man radaa fi waqti sigar. Man ki namp ci man fekk mag la, moo ki namp ci man fekk ndaw la, ñooyam kat ñoom ñëpp benn yëg-yëg bi la ñuy am. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bi, di ñaanal tuddkati Yàlla yi. Cheikh Lamine Ba, jërëjëf yow ak say gan, Cheikh bu Cheikh Ibrahima Touré, macha allah, Cheikh Baye Thiam, dégg nga, Cheikh Baye Bitey di seen mag, di leen jiital waxtu wu ne, di leen wan ne maay seen mag. Baax lool, mag baax na ci jotaay. Cheikh Baye jërëjëf, yal na Yàlla fay. Dëkk bii suñ maam Mawlaaya Alxaaji Mouhamad Zeynabu Ibnu Alxaaji Abdullahi bi muy marsiyal borom dëkk bii muy maam Ahmadou Boucar dafa ne laqad kaana haza cheikhu yuxyi diyaarahu bi xubbi tijaani wa rasulil xaliqati. Mu ne sëriñ bii di sama taalibe Baay di Alxaaji Ahmadou Boucar Ñang, dëkkam bii lim ko doon dundalee, dégg nga, mooy bëgg Cheikhu Tidiane ak bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ndawal mbindeef yépp. Kon ñu ngi sant Yàlla ci ñëw ci barab bii fekkee si ziyaare boo xam ne Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass moo ko oote, ne képp kuy sama soppe wala ngay sama taalibe wala nga bëgg ma, maa ngi lay ootee ba ñeneen. Dëkk bi 1912, 1913 lañ ko sanc. Boromam bi mu ko sancee juróomi at rek la fi def wàcc liggéey, juróomi at rek la fi def dem yoon, bàyyi fi doomam yu tedd yu baax yooyu, ponkal yooyu nga xam ne kenn xamut luñ doon. Maam Tafsir Mouhamad Anta Ñang mi ngi nii, dégg nga, amee xilaafa gi 1917 ba 1940, 1917 ba 1940 mu nekk ci xilaafa gi, def fi lu ne, naan ci kaasi Mawlana Cheikh al Islam yi Alaaji Ibrahima Niass ba pare di ko nandal, di bandaañu ci maarifatu billahi. Rakkam ji mi ngi nekk ak moom muy Mawlana Alaaji Ma Abdu radiallahu anhu. Te tazaaxumul maratib, li ñuy wax tazaaxumul maratib amut. Tazaaxumul maratib mooy lan?
Mooy kii maqaama mu rëy la amee, keneen ki amee maqaama mu rëy, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk te problème amut. Maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu wan na ko ne yaay xalifa sun baay di xalifa Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Moom it mu wan ko ne yaa ñu huññil góom bii Cheikh Tidiane digoon muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Kon Ma Abdou sab cëram moom dara amut. 1940 Alaaji Ma Abdou, borom bazaga shams, borom bi barahama akli summa shurbi, borom alfu salaati maa salaam, borom ida ajlasaka allahu ala minbari alqutbaniyati, dégg nga, borom.